Def signe rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi suivre seen télé Osez Production. Tey jii nag, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi fii ci élection yi école Mékhé 6, fas yéene doxal liggéey bi nga xamante ni si moom la ñu sant mu jëm ci wàllu vote yi. Ah, tey nag mu am lu exceptionnel loo xam ni c'est une leçon boo xam ne sénégalais yëpp yëpp dañ leen di lancer appel ñu jàng ci li nga xam ne vraiment moo am fii tey jii. Mboolem ñi nga xam ne ay candidat lan, seen i représentant ngi nii toog, moo xam parti boo mën a jël, moo xam Maguette Wade, moo xam As Diagne, moo xam Mbengue Guèye, ñoom ñëpp seen i représentant ngi nii toog. Ñii ñoo wane yoon, xam ni Ngaye ñun ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey bokk baay. Le 23 jarul li des ci àdduna, le 23 it jarul li des ci sunu dund. Te benn bis kenn du ko wàcceew ak ay at, benn bis kenn du ko weccoo ak li des sa giirug dund. Te li des sunu giirug dund, ñun ñoo bokk Ngaye te ñooy continuer di ko bokk, di ko ànd di liggéey. Ki far fee ak ki far fii yëpp, lu mu ci mën a doon, Ngaye duñ ko séddoo mukk, parce que benn parti la. Loolu nag lañ seetlu fii ci sunu yaay yi, ñoo bokk añandoo, ataaya jaa ngi ne ngeen di gis, bokk di naan seen ataaya, te teewul kenn nekk parti ba nga nekk yaa ngi ko téye, respecté ko, waaye nga respecté sa choix morom. Lii mooy politique. Amérique 52 état la, état bu ci nekk ak gouverneur ba ko yor, et malgré ça kenn ku ne da ngay respecté sa position morom, ñu ànd bokk ndey, ànd bokk baay, di waxtaan, di diisoo ci kàddu dëkk bi. Kon lii moom lañ leen indi loon, fas yéene leen a jox sunu yaay ji, ah, sunu yaay yii sax laay wax, ñu indi ay kàddu ñoom it, kenn ku ci ne la nga yéene ci sa candidat, Yàlla may la ko. Di ñaan aussi ñi nga xamante ni si ñi ngi toog si jotaay bii wane exemple ci melokaan bii, Yàlla na dem ba law ci dëkk bi yëpp, law ci école yëpp, ñëpp xam ni politique kaf ak fo ak ree la. Mi ngi mel match de football, da ngeen di paddante, di gàjjante, di gaañante, mais su fa jeexee da ngeen di raxasu, sangu, joxante loxo, ku nekk dem sa yoon. Kon lii mooy politique, mais aussi lii mooy àdduna. Ñu rafetal ko te xam ni loo bokk te mënoo koo séddoog sa morom, rafetal ko moo gën nga ñaawal ko. Kon ñu ngi leen di bàyyeek kàddu gi ak sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Damaa tëdd ci sama kaw doomu ndey ji ba nu xam ne ñun, gis nga, damay won xale yi exemple. Waaye gis nga ni ma def ci sama kaw doomu ndey ji. Xam nga, c'est la famille fii moom, c'est la famille. Ñoo ngi ak sunu mag Sëwda ak Ami Njaay, ñu jiitanu te yàqalun nu dara. Fii amul xuloo, amul xeex, amul werante, amul ŋaayoo. Kawsara ak gàdd ga sax, bu ma sañoon dan naan gàdd ga mbaanu ni Kawsara rek, parce que ñun ñëpp benn lañu. Ba nu ñëwee ca sooba léegi, ñoo bokk ndékki, bokk añ, bokk reer. Bàyyi Musa jëndal nu ataaya ju bëri, ñu nu toog di naan. Te chaque année tamit moo nu koy jëndal. Moom it ma di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko te aar ko te suturaal ko ci barke Seydina Muhammad, ndax jox na nu cër ba mu mat, sonalu nu ci dara. Boo waxee sax da daan wax ni man du ma toog école 6 ndax samay yaaye fa ne, buñ fa nekkee rek mel na ni maa nga fa. Kon maa ngi koy ñaanal, di ñaan ànd bi nag Yàlla bu ci seytaane dugg, ndax ñun politique fii lañ ko teg ci sunu gannaawi loxo, ndax àndandoo bi dañoo gën a lépp. Sunu añ nekku ci, sunu reer nekku ci, sunu ndékki nekku ci. Dafa nekk ni nag boo nekkee ci àddina doo mën a bañ a def mbiri àddina, waaye ñun dañoo booleel diine ak jamono, diine ba mu met ba mu neex door a dugg ci jamono. Bu diine wootee nag ñu bàyyi fa jamono ji dem ca diine ja. Ñun dañoo àndandoo nekk benn, di ñaan sunu ànd bii nag Yàlla bu ci cat dugg, que le meilleur gagne. Fii fi mu ne fii boobu ba fekkee woon bu ñu dépouillé, barke Serigne Touba, ko gañe xoolal ñun ñëppay ànd ñibbi, amul tàccu, amul yuuxoo, amul dara. Waaw, képp ku ko nar a yàq nag, Yàlla na la Yàlla fel ba doo ëgsi ci barke Seydina Muhammad, barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Modou Awa Balla.
Kon ni ngeen ko gisee nii, moom mi tëdd mooy représentant le maire sortant muy Maguette Wade. Ci kaw kii mu tëddoon mooy le représentant de son adversaire politique. Adversaire nag du noonu, mooy sa opposant politique, muy Mamadou Mbengue Gueye ak Baye As, te ñoo ñëpp ay sunuy bàyyi leen ci dëkk bi. Moom mi nag ànd ak sunu docteur Maguette Wade, nga xam ne mooy le maire actuellement sortant, nga xam ne liggéey na fi liggéey bu rafet, ñu bëri gis ko. Ñoom ñii nekk représentant ki nga xam ne mooy sunu baay Mamadou Mbengue Gueye ak sunu baay As Diagne. Lii mooy Ngaye. Leçon bii nag na ko ñëpp jël, ànd bokk ndey bokk bàyyi, waxtaan te xam ne politique lu gàtt la, day jàll, dëkk bee ko ëpp solo. Kon moom it dañ ko jox kàddu gi mu sànni ci ay kàddu.
Waaw, kon maa ngi lay nuyu, di la sant, di rafetlu kàddu Fatou Diop yi mu ci yëkk yi fi yëkkati. Li mu wax rek moo am. Politique bi moom suñu ginnaaw loxo lañ ko teg, ndax ñun ñëpp ay dóorkati waar lañu.
Foog naa kenn ku nekk la lay jariñ yaa koy liggéey, te ñoo ngi ci waar wi nag bu baax. Bu politique bi dajee nag ñu daje kafre, bu jeexee ñu xam ne jeex na. Duñu waxante lu ñaaw, duñu defante lu ñaaw. Bu ñu dajee ci école bi day mel ni suñuy kër la ñu nekk. Ni ñu yoree suñu mbootaay yi noonu lañ doon la ñu àndee ak politique bi, te benn problème musul am, wax ju ñaaw musul am, wax ju salte musul am. Tey bu ñu demoon ci bureau yi ba xam ku su école bi ku ko gagné it, da ngay rus a tàcc sax sa morom, da ngay génn dem sa yoon. Kon ànd bi yàlla na yàlla lafal cat. Waaye nag maa ngi ñaan yàlla nag Mbengue Gueye nag daal di gagné nag, loolu laa bëgg nag tey. Fatou Diop dama laa bëgg a gagné nag.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag waa Osez Production ñu ngi leen di jaajëfal. Xanaa ñu jox suñu jëwriñ moom it mu sànni ci kàddu, du mën a ñàkk, ndax moom it jàmbaar la lool te moo leen di jàppale di leen góoral. Kon sëñ bi, bisimilah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Daanaka mënoon na maa bañ a wax. Xari bu waxee, xam nga Fatou Diop wax na lépp. Barki bi fan yii xarit dama toog këram, mun ma: "Pape, lu tax doo transfert yi?" Man am naa woti si foofu ci école bi di xëccoog yéen. Ginnaaw école bële laa ne sama fa laa gën a mane, bàyyi ma dem fa, am naa fay nit ni ma fii noonu laa amee foofu nit. Mais nag damay ñaan yàlla jàmm ñii, parce que xam nga man ci koñ bi da ngay dégg laa juddoo, ñii samay tante, tey xam nga samay jarbaat, samay rakk ne fi. Kon koñ bi man am naa fi taxawaay boo xam ne man ñeme naa fi. Su yàlla joxee li mu war a joxe, ñu xam ne looloo am, ñu jàppe ko noonu, ñu dem nekk ci leneen. Wasalaam.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp turam seen sant. Man comme que Khady wax na, Fatou Diop jëli wax, Pa Moussa daanaka jaratul ñuy wax, parce que koñ bi fii ñëpp a fi daje, Mbengue Gueye, Maxa jiite, ñëpp fi daje, macha allah. Waaye man na lay ànd ba tey xamul lu ànd booloo, ànd foree, nekk bokk ndey ak baay rek lañu xam foree, parce que lii day jeex rek, bu jeexee ñu ànd. Te lii nag moom te jiitulu ko, parce que suñu waajur yi àndoon. À part ça lii kon lii duñ mën a boole. Ñu ñaanal nag maye gi bi ñu ko daa bokkal, di ko ñaanal yàlla fa mu tëdd, yàlla woy fa suuf si kawam, yàlla boole ko malaaka yërmande, yàlla yërëm ko jekk ba, parce que tey moom ñëpp xam na ne manqué na fi ak baaxam ak bëgg nit ak am diine ak lislaam. Di nuyu ñëpp, di gërëm, di kontaan nag ci yéen. Te yéen ni ngeen kontaan suñu école ñëw bu ñëw fi, noonu la kontaan ci yéen transfert ba ñëw xam ni dañoo ci jàmm am salaam, ngeen ñëw di ko sees. Mais école yi war école yëpp ne war na roy fépp nag. Di nuyu nag sama doom ji taabaan nag, jay na ba taabaan baax baay baax ndey taabaan, di ko nuyu di ko ziar, ndax ki sama doomu jàmmi ne yaayam sama papa bokk ndey ak baay. Taabaan yal na leen defal jàmm, defal ko mbépp mbooloo di kontaan ci ñëpp. Wax dëgg yàlla fii jàmm rek a fi am, du dara xalaat dara. Ami Njaay rakk jàmm Laalal rek nan laal, parce que fii dañoo am jàmm ak salaam, jàmm ak salaam.
baax na de. Waaw, ñëpp benn bopp la. Asalaamaaleykum.
Salaam wóor na yàlla.
Auzu billahi mina seytaani rajim, laa xawla wala xawta illa billahi lazim. Ñuy nuyoo tey ziyaare, di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla boole nu jàmm, moom mi am jàmm. Comme niñ ko waxee rek, ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, comme ni ko Fatou Diop waxee ak Khady Fall. Kawsara moom xàmmewul gàdd gi, xàmmewul fi mooy Kawsara, ndax suñuy maam yi noonu la ñu ànde woon, te it loolu lañ xam. Fii kenn ku ci nekk sa looy xool ci kooko, xool ko ci sa bopp, ndax koo xamante ni yow sa papa papa la ci moom, wala mu nekk nijaay ci moom, wala yaayam nekk ci bàjjen ci yow, kooku mbokk mun koo paase. Te loolu lañ def, li ñu bokk mun nu koo séddoo. Moo tax ñu ànd ko ànd bu rafet, amul géwél bi, amul géer gi, amul pël bi, amul naar bi, ñëpp a bokk ndey bokk baay. Loolu nag du sunu mbaax, yàlla moo koy dogal ci nit. Yàlla mooy dogal ay nit ñu dëkk ba pare mën a ànd déggoo. Loolu la ñu yàlla defal, ñu ngi ci sant yàlla bu wér nag, bu wér a wér a wér. Noonu la suñuy njaboot it mel, kenn ku ci nekk sa njaboot moo sa doomu xarit moo la gënal sa doom. Suñuy doom ñëpp benn nañu, macha allah, ñooy di xàccandoo, di dóorandoo, respecté seeni yaay, teg leen fan leen war a teg, kenn amu ci benn problème ak sa doomi moroom. Noonu la suñu yaay yi ànd woon, suñu baay noonu la ñu ànd woon. Ñu ci sant yàlla nag torop sax, wax dëgg yàlla daal sant na leen. Caam yow it liggéey bi rafet na, yàlla na yàlla mottali, yàlla mi nga xam ni moo mën a mottali, ki nga xamante ni moom la wërsëgam nekk ci mu jël ko, yàlla nag ko yàlla jox. Keneen koo xamante ni sa wërsëg nekku ci nga xaar leneen, ndax am na luy tey te du ëllëg. Ñu ngi sant ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, yàlla boole na ko. Barke Serigne Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall mi sancoon fii, mi sancoon Kawsara, Sërif Assane, ci ndigalam, ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ko Cheikh Ndiaye daa bàyyi sunu maam ji fii. Yàlla nañ am tawfeex, te it am nañ ci yaakaar lool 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 lool. Yàlla nañ ci am tawfeex, tawfeex gi ñu ci am yàlla na yokk.
Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm.
Waaw kay, asalaamaaleykum mbooloo mi, nuyu naa leen yéen ñëpp, ziar leen. Man li ñëpp wax rek laay wax, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sëy Sëwru Taabaan mi maa ngi moom bokk baay. Pape Moussa sama doom la, kii sama doomu tante la. Xam nga ne ñoo bokk lépp. Fatou Diop sama mag la, ñun ñoo bokk lépp. Ñun fii am buñ at chaque année bu ñu ñëwee nii la. Gis nga élection 2014 yi dañoo gagné. Bi ñu gagné, maa ànd ak sama mag gi ñëwee maa jumelé, parce que am naa kese di jumelé, mu may muy wax ne mi ngi may reetaan. Wallaay Yàlla minti fa ñoo bokk lépp. Waaye nag dañuy ñaan Yàlla tey Yàlla na Maguette Ndiaye Wade jël ndam li.
Jërëjëf, kon ñi ngi tàggatoo ko bisimilah. Kon ñu joxaat sunu yaay yi ba tey ñu tënk rek.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Man li ñuy wax rek laay wax, li ñoom yaama taabaan wax rek laay wax. Man ñëpp laa, barke Serigne Touba Mbacke, ñëpp laa. Bañ naa ko ba damaa am Mbeng sama leader la, Maguette Wade sama leader la. Ndax man damaa jàpp ñii, ndax kii ak ñii ñu ngi ci Maguette Wade, ñee ci nekk ci Mbeng, ñëpp laa yemale. Man xam naa nag fi ma féete, ndax ragal péete day xañee wërsëg. Xam nga fi laa jëm, ragal péete day xañee wërsëg. Waaye sama nit ñi nag jàpp naa ñoom Mbeng, waaye jàpp naa sama nit ñi, ndax koñ bi ñoo ko bokk te mun nu ko xar ñaar. May benn géwal ci seen biir nag, ku ci xewle ma yëglee la di la animel ba mu neex. Kon Yàlla na jàmm yàgg ci ñun ñëpp, man loolu laay ñaan Yàlla bu ca dugg ci ñun.
Joxal sunu umpaañ kër yi ñaanal nu rek, umpaañ ñaanal nu rek.
Ñëpp laa ñëpp la bokk.
Man ñëpp wax rek laay wax. Waaw, ñëpp li ñuy wax rek loolu laay wax.
Ndeysaan.
Joxal madame Badou Mbaye.
Acca bisimilah.
Mama.
Acca jëlal waay.
Waxal rek sant xorom rek madame Badou Mbaye.
Ah, salaamaaleykum. Man li ñuy wax rek laay wax, ndax samay goro fi ne ak samay njëkke, ku mel ni Fatou Diop mi sama njëkke la. Barke yonent bi, barki bii laa koy wax si buntu këram te new fa, goroom laa nekkal kiiwal ak jabari càmmeñam. Ma ne ko tey jii ñoo bokk benn miir, su ma yuuxoo mooy njëkk a ñëw. Maar day taal su ne woon wooy maay dëkk dem, kon dara xaju fi, dara xaju fi. Te am na yoo xamante ne fu ma taxaw nii romb ci koñ bi, barki yonent bi, su ma séenee Papa Thierno toog, rus na maa waxi politique. Buñ may tooñ damay continuer rek dem. Wallahi lazim, du ma ci wax lu ñaaw, du ma ci def lu ñaaw, barke yonent bi, parce que ñoo bokk koñ bi. Yal nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, barke yonent bi.
Résumé benn addis bu yonent bi wax ci ñi li ñuy def, kon moom laay tënk rek. Jërë ngeen jëf. Kon sunu yaay yi ñoo ngi ci biir école, waaye daa am yu yoon sala salam wax bi mu ne xaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, dane al Ummu hiya madrasatul ula, mooy yaay mooy école bi jëkk. Kon ñii jàngale nan te école am njàng lañ fay def. Wallahi na waa Ngaay gépp, waa Sénégal gépp nan jàngee ci sunu yaay yi. Mboolem parti yi fi nekk, politique, opposition, ki nekk au pouvoir, le maire sortant, ñoom ñëpp ñoo toog nii bokk ndey bokk baay, di waxtaan, di kaf, di fo akaree. Ku nekk xam nga ka nga àndal. Lii lañ bëgg nag mu daj Sénégal gépp. Ñi dee barki démb ci politique bi jaru ko, xeexaloo, xuloo, rayante, dara jaru ko fi. Kon sunu yaay yi jox nañ ñu leçon. Leçon boobu nag nañ ko jël yaatal ko ci Sénégal gépp, ñoo xam ni nii la ñuy politiquer, jarul xuloo, jarul xeex ba yegg sax di rayante. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Waaw, ba tey rek ñoo ngi ci élection yi, ndax tey la 22 23 janvier 2022. Ñu ngi fii nag école 4. École 4 nag biir Ngaye Jiite la nekk. Buñ nee Ngaye Jiite rek nag, ku ci nekk sa xel war naa dem ci ko benn leader daal ci ñu dëkk Ngaye. Aïcha, ñu dem interview ñu fi nekk. Taxaw ak Absa Jiite, doomu Pape Maxet Jiite. Absa, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Noo gisee tey situation du jour bi fii ci école 4?
Sant Yàlla bu baax, ñoo ngi ci kawam liggéey bi moom, ñoo ngi ci kawam. De temps en temps nag am na quelques problèmes nag, munu cee ñàkk, ndax faaw nga gis ay éléments perturbateurs yoo xamante noo def lu nu def rek ñu dugal ci dara. Mais nag on gère, ñoo ngi ci liggéey bi, ñoo ngi liggéey te ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu fi Yàlla may ndam gu seddu guy ci barke Seydina Muhammad
Ba violence beeg yooyu bariw fi?
Non, fii moom amagul violence, parce que tamit waa kër Mbengue Gueye ñàkk ñu fayda de, kenn du ñu yàpp.
Daa mel ne instant bi seen xel dal na.
Ah, léegi léegi la sant Yàlla bu baax rek, doom day sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax, yàlla na Yàlla mottali lépp.
Ah, Yàlla baax na, bonne chance, yàlla na leen Yàlla may ndam.
Merci, amin, allahumma amin.
École.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Tey ñu ñëwoon seet si waa école 3, ñu bëggoon a xam école 4, ñu bëggoon xam situation du jour bi rek fii.
Ah, fii sant Yàlla, sant Yàlla, am nañ yaakaar. Am nañ yaakaar te Yàlla dina defar lépp soobee Yàlla. Yi ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu ndam lu sedd guy, ndax ñun non violence la ñuy def. Duñu histoire.
Duñu ngeen confiance de.
Bu baax, ñun jiite lañ sant. Jiite pire lañ sant, ñoo koy gagné, loolu moom tiituma ci.
Fii daal yéen a koy baatare.
Ba mu neex, man kay yeneen école laay tiit, mais fii moom sunu zone la, fii ñoo koy gagné incha Allah.
Kon ba 18 heures incha Allah, bonne chance.
Ok, merci beaucoup.
Aïda, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Tey ñu ñëw fii rek école 4, bëggoon a xam situation du jour bi naka la fi tëddee.
Waa, fii de moom ñoo ngi sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, teg lépp si loxo Yàlla nag, suñu xel dal na, bëgg a jàppale suñu papa bu baax, Yàlla may ko ndam. Ci loolu daal lañ nekk.
Ah, daa mel ni seen xel dal na.
Waaw, sant Yàlla rek, ñaan sam papa Yàlla may ko ndam rek mu gën ci moom.
Kan la, Maxet Jiite?
Waaw, Maxet Jiite, kooku mooy sam papa moom, dama cee fier.
Ah, bonne chance.
Waaw, amiin.
Da nga naan kay suñu papa.
Suñu papa, waaw, suñu papa.
Maaleykum salaam, maa fi nuyu naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ñëwoon fii tey école 4, bëggoon a xam situation du jour bi rek nan la fi tëddee.
Waa, fii de moom ñoo ngi woote ci jàmm ak salaam, benn non violence amu fi. Parce que ñun ñëpp benn lañu. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk ngaay. Ku gañe lépp ngaay la. Maxet sama mag la, ñoo bokk baay. Moom laa faral nag. Waaye nag doomu ngaay itam ñoo ànd ak samay doom itam, danoo ànd ak kii monsieur le maire. Kon ku gañe lépp doomi ngaay la. Kon yal na Yàlla def jàmm ba ku am sa ndam rek mu sedd guy ci barke yonent bi. Loolu rek laa doon wax. Parce que nag lépp lu waay am itam boo ko wutee ñëw fii ci ngaay, ngaay nga koy indi. Kon nag yàlla na ku war a am ndam rek Yàlla nga ko am, waaye ñun man nag Yàlla naa am ndam.
Amiin.
Waaw.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ñëw fekk leen fii école 4, bëggoon a xam situation du jour bi rek.
Ah, fii de jàmm rek fi amagun. Ni ñaan ñu continuer daal, Yàlla nañu continuer rek. Te jàmm laal ko, jàmm laalee ko ci barke Sëñ Fall. Amiin. Te Yàlla may nu ndam.
Ah, ku ngeen àndal?
As Diagne. Ak Maxet Jite, waaw.
Amiin, kon bonne chance. Fii école 4 fekk la fi, ñu bëggoon a xam rek ba xam tey école 4 nan la tëddee, seen gis-gis rek ci élection locale yi.
Élection yi daal moom ñoo ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba, di ñaan Yàlla rek sunu leader yi am ndam, Mamadou Mbengue Guèye, As Diagne, Pape Jité sunu doom. Yàlla na nu Yàlla jox ndam li daal ci barke Seydina Mouhamed, te muy ndam lu sedd guyu, ñu defar ngaay, ngaay jëm ca kanam. Ñun daal loolu rek la ñuy ñaan. Waaw, ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm.
Daa mel ni tey seen xel dal na de.
Sunu xel dal na bu baax nag, ndax nun macha Allah sunu mbokk rek a ñu wër, te xam naa ni moom sunu mbokk yi nu wër du nu neenal mukk. Am nañu yaakaar ci ñoom lool nag, ñoo ngi sant Yàlla bu wér.
Ok, merci beaucoup.
Waa kay.
Salaamaaleykum Aada, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ñëw fii école 4 fekk la fi, ñu bëggoon a xam rek sa gis-gis ci élection locale yi.
Sama gis-gis ci élection yi moom, macha Allah, fii ci école 4 coow amul, wax amul, dara amul. Ñun ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Mamadou Mbengue Gueye ak Maxet Jité, Baye As Diagne, dañoo ànd ak dal, am fulla, am fayda. Li ñu fi war ci biir école bi gérer nañ ko ba mat. 8 heures ba léegi ñoo ngi fi ñun gaynde yi. Fas yéene élection yi jeex ci jàmm ak salaam, suñu leader jël ndam li. Loolu la ñuy ñaan Yàlla sunu borom mi maye ndam, te Yàlla na ko def ci kattanam ak mbaaxam, te am nañ ci yaakaar rafet ci njort lool nag. Jërëjëf.
Fi mu ne kay seen xel dal na.
Suñu xel dal na bu baax a baax a baax, parce que suñu mbër fii kenn mësu ko fee daan, tey it kenn du ko fi daan, muy Maxet Jité. Maxet Jité ngaay jiite moo moom école 4. Maxet Jité mooy mus di moom école 4, te tey jiit mooy moom école 4 ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ndax dina ko ci ay mbokkam, def na ko ci. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ba heure bi jot.
Ok, bonne chance.
Ok, merci beaucoup.
Nuyu nañ la.
Waaw, fay nan la.
Yaa ngi ci jàmm?
Ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, ñu bëggoon a xam rek sa gis-gis tey ci élection locale yi.
Ah, gis-gis bi de macha Allah moom, wax dëgg fa Yàlla, histoire amu fi, xeex amu fi, jàmm fi am ak salaam. Dañuy ñaan Yàlla daal ci barkeb Seydina Mohamed, ndam lii ñu jël ko nin ko daan jëlee tey ji, Yàlla baatal ñu ko ci barkeb Seydina Mohamed, tam doon nag suñu njiglaay. Moom la ñuy ñaan, lii la ñuy ñaan.
Daa mel seen xel dal na fii de.
Waa, dal na moom, ndax heure bi moom bu xesee ba jot moom nga gis ñu toog nii ni tekk rek, ànd ak nag tekk ak tey.
Di xaar victoire.
Di waaw, moom la ñuy ñaan daal.
Kon bonne chance.
Waaw kay.
Nuyu nañ la.
Waaw, fay nan la doom bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ju neex.
Ñu Gis ne tey sa xel dal na de, kan nga àndal ci élection yi?
Xanaa Baye As ak Mbengue Gueye. Waaye Baye As jaral na lu nu ne, ndax Baye As danoo dëkk ak moom dëkk bu rafet te dara ñaawul. Baye As loo nekk mu nekk ceeg yow. Baye As xeebul kenn, xeebul liir, xeebul xale bu ndaw, xeebul kenn. Baye As loo nekk rek nekk na ceeg yow. Kon Baye As lu mu nekk dañ cay nekk ak moom ba mu ngeer. Du nëbbatuwul nag ñun. Man maay mu ni na ñang nëbbatuwuma, làqatuma, maak sama waa kër, sama borom kër ak ñëpp. As tanu àndal ba géej gi fer, te géej gi xam nga du ma sa fer.
Ah ok, merci beaucoup, kontaan nañ, bonne chance.
Waaw, jërëjëf.
Ah, maa ngi lay fay. Naka mu, naka affaire yi?
Yaa ngi ci jàmm?
May sant bu wér.
Daa mel ni voté nga ba pare.
Waaw, voté naa tey ci suba ba pare, waaw.
Koo àndal?
Non, le vote est secret quoi.
Ah, àndoo kenn?
J'ai déjà fait mon choix, mais le vote est secret.
Àndoog Maxet Jiite?
Ah, Maxet sama frère la, waaw, moom laa voté, waaw.
Waaw, daa mel ni tey situation du jour bi fii nii amul benn violence comme par rapport ak yeneen école yi.
Non, fii moom jàmm ak salaam quoi. Ci suba ba léegi moom gisuma fi benn kii quoi. Y a eu des couacs, mais après tout est passé à merveille quoi. Y a aucun problème quoi. Fii moom jàmm ak salaam rek.
Lan ngay digal jeunesse bi nga xamante ni dañ fi nekk di coowaloog yooyu noonu?
Non, c'est que man, ce que je dis à la jeunesse, c'est plus ou moins le vote, il appartient à chacun de faire son choix quoi. C'est un droit citoyen. Chacun est appelé à voter comme le prescrit la loi. Mais on doit le faire dans les règles de l'art. Chacun est apte à pouvoir faire son choix, mais de façon correcte quoi, sans qu'il y ait d'ambiguïté, sans qu'il y ait de suspicion, sans qu'il y ait absolument rien. On le fait dans le fair play. Chacun fait son choix. Moi, c'est ça quoi.
Ok, merci, bonne chance.
Ok.
Ko voté?
Maguette Wade.
Maguette Wade.
Waaw.
Moom nga àndal?
Moom lañ àndal, moom lañ am yaakaar pour jox ko réew mi, delloo ko, jox ko chance am, jox ko deuxième chance am, parce que gis nañ lu mu travail lépp si dëkk bi, waaw.
Daa mel ne am nga confiance ci sa bopp.
Non, am na confiance fii si Mekhe 4 moom, suñu xel dal na parce que ñoo ngi espérer quoi, waaw.
Est-ce que yaakaar nga mu gagné ci école bi?
École bi tey da nga koy battre lu mu dinañ battre lépp lu mu fépp fu musta battre, dina fa battre boo xamante ni dina bett ñëpp quoi. Ay yuuxu daal dina jóge fu kenn foogewul, waaw.
Nan nga gisee situation du jour bi tey, violence yeeg yooyu?
Non, situation bi des fois am na fu mu critiqué, am na benn problème boo xamante ni des fois mu am tuuti problème, gars yi réglé ko, mais teewul daal gars yaa ngi voté, gars yaa ngi ñëw ngoon maag moom, gars yaa ngi ñëw di voté, waaw, et cetera.
Dëgg la, am nga yaakaar ni daal Maguette dina gagné?
Non, ngoon moom incha Allah moom yuuxu dina jóge fu kenn foogewul.
Ok, bonne chance.
Ok, merci beaucoup.
Ayca grand, voté nga ba pare?
Voté nan ba pare, waaw.
Kan nga àndal?
Maxet Jite.
Maxet Jite daal nga voté, maanaam Mbengue Gueye.
Mbengue Gueye, waaw.
Ah, lu waral loolu? Lu tax voté loo maire?
Ah, Maxet sun mbokk la, Maxet moo ànd ak sun mbokk. Mbengue Gueye moo ànd ak sun mbokk, moo tax.
Yow daal am nga yaakaar ni Maxet dina gagné tey école 4?
Waaw, incha Allah rek.
Dina ko baatare.
Waaw, que le meilleur gagne rek.
Ah, bul wax que le meilleur gagne, ki nga voté kay ñaanal Yàlla mu gagné.
Dama amul carte d'identité.
Baye As ak Maxet Jiite ak Mbengue Gueye. Maanaam daal Mbengue Gueye ngeen bëgg mu yor Ngaye.
Waaw, Mbengue Gueye lan bëgg mu yor Ngaye.
Pour quelle raison?
Pour quelle raison? Maire bi, ñun waa Ngaye Jiite moom gisuñu suñu bopp. Te terrain boo xam ne Saliou Diagne moo ñu ko mayoon, mu nekk jeunesse su Ngaye Jiite, mu xañ ñu ko, mu bëgg ñu koo xañ. Ni waa Ngaye Jiite jox naa leen seen kayit, naka te moom joxuñu suñuy kayit, waaw.
Yéen daal dégager maire ngeen bëgg a def.
Dégager maire, may Mbengue sansam, waaw.
Yaakaar ngeen ni maire dina, Mbengue dina liggéey?
Ah, carte yi daal ñu ñooy fal ñooy folli, su liggéeyul moom su mandaam jeexee ñu xool keneen rek.
Dëgg la. Léegi école 4 yaakaar ngeen di ngeen ko baatare?
Incha Allahu, su wóor amul Baye As da koy gagné, waaw. Maa ko wax fii.
Ok, kon baax na, bonne chance. Nuyu nañ la soxna si.
Maa ngi leen di fay.
Voté nga ba pare?
Voté naa ba pare.
Kan nga voté?
Ñun ñoo ngi ci Baye As tey, ñoo ngi ci Baye As suba. Wax dëgg Yàlla danoo jàppale démb, tey soog a ñëw. Dëkk ak ñun nag baax. Wax dëgg Yàlla ku feebar moo ci gën. Baye As problème boo mën di nekk moo ci gën. Ñun Baye As fu mu ñu yóbbu ñu jëm, fu mu ñu jëmee ñu jëm fa. Kum ñu tegaloon fii tamit bu doon mande bee tërëf moom la ñuy voté. Ñun Baye As mooy sunu lépp, mooy sunuy karaw yu bët, mooy sunuy karaw yu bakkan, mooy sunu lépp. Barki Serigne Babacar, te dañuy ñaan incha Allah le 19h, 19h pile ñu zimbale fii ba nu xam ne école 4 bi Baye As mooy borom.
Yaakaar ngeen a cartonné fii daal?
Ba baax fii chaque année Baye As moo ko moom, ak ku mën di àndal nag mooy borom.
Baye Ass dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla may ko ndam ba mu toog noppalu, coonoom bi mu daj ci élection yi yëpp mu toog noppalu, incha Allah.
Amiin, kon bonne chance.
Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum yéen waa Ngaye, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal wat yi nga xamante ni moom lañ dugg, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Kon maa ngi gërëm ñëpp cay sant ñëpp. Wat yi ñuy wate nag, maanaam ñëpp waa Ngaye lan. Kon maa ngi leen di sant, maanaam bu violence am, ñëpp nañu wate, kenn ku ne na nga wate fi nga bëgg a wate. Bu ko defee nag, maanaam bu ngoon gi jotee, Mourtala Djité jël ndam li sibile. Jërë ngeen jëf.
Monsieur le maire a ngi nii, monsieur le maire a ngi nii, loolu mënul ñàkk ñu laaj ko tuuti ci affaire beeg yooyu noonu. Waaw. Ah non, dañuy sànni benn mot rek ñu dem, xam nga ba xam le moral est bon.
Ak ñi nga xam dañoo nekk en état avancé. Ok. Ak handicapé yi, ok. Il faut discuter ça avec les gens.
Waaw, tey ñoo ngi nii taxaw ak monsieur le maire ci jour élection yi, di ko nuyu bu baax, xam nga, di ko ñaanal jàmm, xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla def li gën, incha Allah. Monsieur le maire, nan nga gisee bis bi?
Waaw, xam nga bisu élection moom bis bu rëy la. Ndax bis bi nga xam ni moom la citoyen bi am droit exercer droit citoyenneté am par un acte, muy nga voter. Loolu dafa am importance. Et je crois que fondement démocratie loolu la d'abord. Jóg librement jël sa carte électeur dem voter. Ci choix yi ñu la jox nga tànn ci benn. Loolu dafa am importance ci dundu nation. Et bu dee municipalité, ñuy voter maire, loolu dafa amaat importance parce que cité bi, ki koy gérer mooy maire bi. Te maire bi, ñi koy jox doole mooy population yi. Donc su population amul woon, cité du am. Su maire amee te amul population, du exercer, du am ñu mu liggéeyal. Kon lii dafa important pour ñun. Et nit ñi nu ñu génnee itam dafa am importance parce que mooy wane ni ñoom jël nañu conscience ci seen responsabilité te bëgg nañu exercer seen droit. Kon li ñuy wax rek mooy lii lépp progrès la. Que Ngaye mi ngi progresser et que nit ñi jël conscience de leur droit et de leur citoyenneté, exercer ko, loolu dafa am importance.
Mais monsieur le maire, dañuy dégg jeunesse bi naan le bon choix. Lu tax ñu choisir le bon choix?
Parce que gis nañ ni am nañu bilan. Su doon dans les paradigmes yi nga xam ne moo nekk ci école de management yu mag yi. Nga ñëw nga ni leen bon, nous sommes aimés par les populations. Nous avons un bilan. Nous avons am nañu programme. Et bu ma paree, am nañu programme et am nañu vision. Am mission. Et loolu bu doon tey école de management aajewul ñuy taxaw fii.
Il a le profil.
Waaw.
Il a le parcours.
Léegi
il a un bilan, il a un programme, il a des valeurs. Voilà, c'est pourquoi il est le bon choix. Il a le meilleur profil.
Gars yi moom ñoo ngi wax loolu vraiment quoi.
Il a le meilleur profil.
Waaw.
Il a le meilleur parcours. Il a un bilan, il a un programme. C'est un homme de valeur.
Et lui, Amadou, je suis heureux de l'entendre dire parce que c'est un ingénieur en génie civil, spécialiste de passation de marché, qui travaille sur les grands projets de Sénégal émergent. C'est le PAP 2A mi ngi ci. Donc moom bu defee constat boobu dañ ciy kontaan rek. Et je suis avec l'honorable député Mor Kane Ndiaye.
C'est un homme de valeur. Entouré d'hommes de valeur. Ñoo xam ne dëkk bi la ñu gëm. Dara intéressé wu leen lu dul intérêt dëkk bi. Kon kooku Suxali Ngaye la ñu bëgg. Moo tax ñu ànd ak moom.
C'est pourquoi il est le bon choix.
C'est pour cela il est le bon choix.
Ok, mais tamit seetlu nañ dara mooy calme bi, gis nañ calme nga indi quoi, foo dem calme nga fay indi, xanaa xel mi dafa dal wala lu tax loolu daal?
Mais une force tranquille, comme disait l'autre. Parce que man li may gis fii, en tout cas pari bi ma mën a jël bi ma gisee engouement nit ñi, mooy dans 5 ans, je donne rendez-vous à l'Afrique. Waxuma au Sénégal, à l'Afrique, pour venir à Ngaye.
Inch'Allah. Merci beaucoup.
Merci.
Merci beaucoup.